Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Combat bu doy waar boo xam ne tey jii yaakaar naa ne Jamaïcain moo ko taxawal pour le 24 décembre. Ci diggante ki nga xam ne mooy Bombardier ak Reug Reug, ama neex ak ki nga xam ne nii mooy Bébé Diène. Ñaari mbëri nag ñu ngi taxaw mais ñemente wuñu. Muy diggante Mbaye Kouthia ak ki nga xam ne nii tey jii mooy Ouzin Keita. Ouzin, yaakaar naa ne ñëwoon nga ci làmb sa diggante ak Pawlish, am lu fa xew. Yaakaar naa ne tey jii combat bii nii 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 nii, lan la la jaral ak sa diggante ak Mbaye Kouthia, fan nga ci jëm?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk turam.
Mbaye, jege ko.
Di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di wax sanga yàlla fi jàmm yàgg. Di fas yéene bëre Mbaye Kouthia décembre. Fas yéene 24 décembre, fas yéene dóor ko ba mu tëdd.
24 décembre.
Dégg ma.
Ouzin Keita, dama fas yéene dóor ko ba mu tëdd.
La ilaha illallah.
Combat bu nekkoon tey sa mooma, bu nekkoon tey sa mooma, bu nekkoon tey sa mooma daakal.
Ah.
Naa ko xam Ouzin Keita dafa mën bés waaye dafa mën lu muy def, macha Allah.
Da ngaa pare yow, da ngaa pare.
Mbaye Kouthia.
Yow yaa
du ma wax nga may ah.
Yow li ma la mere yëpp, barki Sëriñ Tuuba.
Mbaye, taxaw leen.
Yow, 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 barki Sëriñ Tuuba yow.
Atele, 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 atele.
Yow doo dërëm yow.
Dalaa mat. Dalaa mat.
Yow xanaa xamoo ma yow.
Dalaa mat.
Xanaa xamoo ma li ma la mere. Li ma la mere. Ay ay ay.
Ñam atele.
Mat na, mat na.
Eh, koy sot soow.
Eh,
Naa la dóor le 24 décembre, naa la dóor ba ngay bëgg a dee. Waaw, barke Rasulullah. Na ñëw toog. Na ñëw toog. Li ma la mere, fii la toog. Ne ma Mbaye Kouthia góor jigéen la. Fii la toog. May def sama vidéo, mu ne sa yoon nekku si Sala. Sala xaw séeréer mar la am, sama yoon nekku si moom.
Non, contrat lañu wax.
Comprendre nga?
Contrat la.
Li ma ko mere yëpp, barke Serigne Touba. Lamine.
Ouzin tey sa yow de.
Yéen ñi teg yëpp, barke Rasulullah. Xam nga matt na ma. Xool.
Combat bi kenn naa metti de. La ilaha illallah, combat daal.
Le 24. Léegi dafa xotteeku. Xam nga matt na ma. Xam nga matt na ma. Barke Serigne Touba, barke Alxuraan kay, dama koy rey le 24. Naa ko dóor ba muy bëgg a dee. Le 24. Le 24 naa ko dóor ba muy bëgg a dee.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw de.
Le 24 naa la dóor ba ngay bëgg a dee. Combat bi nag ah li ma si kii.
Mais lu tax nga màtt ko?
Mbaye Kouthia. Mbaye Kouthia. Wuy ma Mbaye Kouthia. Wuy ma taxaw leen, Mbaye Kouthia. Mbaye Kouthia dafa tere programmé. Xam man Ouzin Keita, man Ouzin ni du ma bett. Du ko la bett mun la. Waaw, Mbaye Kouthia bés ba dinaa.
Barke Alxuraanu Karim.
Waaw.
Combat bi dépassé combat bi moom instant yi génn see gën dugg ci ndax combat bi fi mu ne gii moom gii mosuma ko gis si lamb.
Yaa ko dëgg de.
Mosuma tiit, tey tiit naa. Waaw, ndax combat bu pare gu ñuy sànniwante di mattante nar a renk, mosuma gis lii ci réew.
Mais sponsor bi bu gisee lii sax, est-ce que du daw?
Non, day dawloo sponsor. Li fi yàq ci ay parfum kenn xamul nu mu toll.
Valeur 500 000 la de.
Waaw, man mi man su may waxee ak yow nii ndax xoolal xoolal mbay.
Mbaa dangaa tiit.
May ne ndax yaram bi
Mais Mbaye de épaule bi dem na.
Mais kii dama si Jamaïcain sa xel dina dal, sponsor yi ñëw leen, combat bi du yomb parce que naa ko dóor barki Serigne Touba li ma waxal si kaw àdduna lu bon yëpp. Yéen a ngi ni site internet,
Faram dañ ko teel a sotti.
Site internet bi yëpp a ngi nii.
Mais est-ce que Ousseyn lu mu doon moo tax ñu fekk ko ci biti ah.
Léegi na ñëw, ñëw leen, ñëw leen, na ñëw.
Ma Mbaye Kouthia.
Non, Mbaye neen da nga koo maat.
Ma may ko dama kaa xam dama kaa mat.
Lu tax nga maat ko?
Xam nga loolu fii loo bett mën la.
Ah.
Mbaye Kouthia da nga ànd ay nit ñu programme bi ba nga sot ma soow.
Ñan la àndal?
Maa ne bëri na.
Chaque fois da nga yàgg di def Da ngay teel.
Wuy ma. Wuy ma.
Xaaral Mbaye.
Ma maas ma may ma.
Waaw.
Mbaye Kouthia.
Ñan la àndal?
Da nga maa sot soow. De lu ma jaaxal ma promoteur bi. Daf man dafa faral mbay. Ndax yow yaa dem yaa noo bokkoñ maa parcelle. Yow yaa jënd soow jox ko mbay pour mbay def ma ko. Waa mbay li ma la mayaale. Promoteur dafa jox dafa jënd mbay soow. Wante mbay yóbbaale matt boobu.
Ah.
Waaw.
Kon promoteur bi moo lay xeex.
Bakki Seydina Mohamed. Bakki laa ilaaha illallaah. Bakki Mohamed. Bakki Mohamed. Bakki Seydina Mbay dinaa ko doon naa ko daan. À tout moment.
Jàpp kii wérul, kii wérul, kii barki Serigne Touba kii wérul. Dinaa ko dugg lamb dana yegg de barki Alxuraan.
Mbaye da ngaa teel a daw.
Billaahi wallaahi.
Mais Mbaye da ngaa teel a daw.
Mais jël na xeer de, jël na xeer.
Non, bàyyi ko.
Xeer la yor, xeer la yor.
Li ma ko meree dafa ëpp.
Day sotti.
Génn ci, génn ci, génn ci. Am jëlal, am mi ngi nii. Jël am ndox maa ngi nii, ndox maa ngi nii.
Non, non, non. Lamine Jamaïcain moo fi indi lu ne. Lamine.
Le 24 décembre dama lay rey barki Serigne Touba. Le 24 décembre Jamaïcain sa xel na dal, comprendre nga. Le 24 décembre barki Serigne Touba su ma ko dóorul ba mu xalal ba mu ñibbi dëkkam. Xalal xam nga xeesalkat la. Xeesalkat la. Dinaa ko dóor dóor li ma ko mere yëpp dafa ngi fii la dem France. Defal ma live lu mu lu bon lu nekk la may mbay góor jigéen la mbay bett naa ko fii, mbay bett naa ko fii ah. Barki démb ma def ma def sama vidéo barki Rasulaay muy wax lu nekk.
Ousseyn bul
Li ma la mere xam nga sax li ma la mere Jamaïcain.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma. Mu fu mu toll mbay ma ko daane instant du am combat bi bés baa kenn mën a ñëw. Mbay du ma wax dara, waxal lu la neex. Ne nga ma xeesakat laa, merci beaucoup. Wante mbay man Ouzin Keita wax ju ma waxoon nag man Ouzin Keita kenn musuma bett may def ñàkk fayda.
Ah.
Kenn musuma bett may def ñàkk fayda.
Mooy lan?
Man Keita 10 ans pratiquement ngi ci aar bi. Macha Allah tax fu taxoon naa fa. Dama mën bés. Dama xam ne Touba laa jógee. Damaa jógee ci feebar, dama def accident.
Dëgg la.
Man di wax sama benn tànk bi daa gaañu.
Ak li nga fi def lépp.
Waaw.
Non, léegi arbitre soufflé na, Mbaye Kouthia Ouzin.
Bu boobaa dëkk bi ne yëngu.
Kon rendez-vous le 24 décembre.
Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 24 décembre. Avant Waaw, stade bi moom sama kër laa jógee.
mobilisation bi stade bi.
Waa Parcelles, waa Yoff, waa Almadi, waa ñëpp.
Xool ni ma tax.
Waaw, macha Allah.
Jaajëf.
Tax may bu daw bu daw man songu ma naa ba sëñ Fall songu ma naa.
Di nuyu Sénégalais yëpp la 24.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a sopp. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, min ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.